Di xamal ñi fi nekkal président ni leen fan yi danoo am wax juñ dégg ci monsieur le maire ak i gaayam ñi nga xam ne ñoo dendandool adjoint maire am, mu wax bu tudd Daaru Xadim, te Daaru Xadim laa jógee, di doom yi sëñ Modou Soda borom dëkk ba. Waaw, ndax moo fa toogal tey xalifa ba. Nga xam ne kon lépp lu ñu fa def man xam naa ko, tey yàgg naa di ànd ak ñoom ak di jaxasoo ñoom, xam ni ñuy doxe. Ñu wax ne ñun ñoo fa def ndox, ah manqué wuñ dara. Ma gis ko mu di ko wax ci télé bi, ñëpp di ko gis. Ma yaakaar ne kooku xëy na dafa dégg Daaru Xadim wala dafa am beneen Daaru Xadim bu ñu wax mu bokk ak suñu bos. Waaye Daaru Xadim gi ma xam man, juddoo fa, yaroo fa, toll nii nga xam ne am naa 40 ans ca dëkk ba, daanaka def ma fenn carrière fur Daaru Xadim. Moom mu àttana toog njaareem gii nekk yilif gox ba, waroon faa liggéey liggéey boo xam ne nii du am laam-laamee. Mu dikk fii woo journaliste yi dem ne Daaru Xadim am na ndox, ñoo fa def ndox ak ñooñu jàmbatal suñuy problème ak suñuy courant nangam nangam, ne moo ñu ko defal. Ma bëgg a wax ne ki wax loolu waxut dëgg, li mu wax amut. Waaw, li mu wax amut, tegu ko fenn. Moom waa Daaru Xadim sax xamuñu ko. Waaw, mosuma koo gis Daaru Xadim mu taxaw fa naan dara. Kon su waxee loolu ci bakkanam la ko teg, te bu waxee loolu dañuy dikk taxaw fi mu taxawoon weddi ko ne li mu wax amut. Daaru Xadim benn teewam ndox moo leen lëkkale ak commune Danga Sène, mën nañ ko wax. Waaw, loolu ñu bari xam nañ ko, ñi dëkk Daaru Xadim ñëpp xam nañ ko. Waaw, teewoo ba ka ko fa defoon mi ngi nii taxaw, maam góor ba mu fay nekk président commune rurale booba nekkut sax maire. Ñu jàmbatoon suñuy soxla ak jaar-jaar yi ñu amoon yëpp, xëy na kiy topp sama ginnaaw dina ko wax, waaye moo taxawoon ci loola ñuy dem ak dikk di ci financé na ak projet ba Daaru Xadim am ndox. Moom bu fekkee ne nee na Daaru Xadim am na ndox wala moo ko fa indi, juum na te xamul li muy wax. Amu fa, defu fa dara. Daaru Xadim defu fa dara lu fa am. Moom moo yore maire bi, moo yore moyens yi, moo waroon na liggéey liggéey bi. Kon kenn du am laam-laamee. Bu fekkee da nga faa toog 10 at ak nangam di joxoñ naan lee maa ko fa def ak defoo, ñu naan defoo ko fa, kon liggéey amu fa. Daaru Xadim amut santé, 10 kilomètres la ñuy dox doog a faju. Ku mu mën a doon ak loo feebar feebar, 10 kilomètres la ñuy dox. Ndox mën nañ la teewab ndox boobu ba mu fa ñëwee ba fii may wax ak yow nii, yaari at a ngi yoo xam ne naan ndox defuñu ko mu ànd suñ rootaan nañu ba bëgg a dee. Ku weddi ñëwal xool, weddi ma gis da cee bokkut. Maam góor mi wax na wut ab délégation, wut ñeneen ñi mu àndal ñëpp, ñu ut ay seere ñu ñëw xool ba xam la muy wax am na wala amut.
Di leen xamal ne maam góor de la mu wax nun yi gisuñu ko. Li ma mën a waat mooy ba commune amee danga laa wax ak léegi, dégg sa ngi 13 kër la di amoo bu mag, gisuñu ndox, gisuñu courant, mosu kenn du fa tawat sax ba mu seete ko. Man mii lakkale naa ba samay fos lakk ci taxawu fa ba fii muy wax. Kon mel na ni xamul fa ma dëkk. Ba muy wëññi itam wañu dégg sange. Te it damaa yaakaar ne bu fekkoon ne dangaa dem ca bureau de vote ba tànn la bokk dégg sange, yaakaar naa di nga fa jot lu yor a ëpp 100 carte yoo xam ne yi dégg sange lañ dëkk. Kon mel na ni moom bu nu dee wutit kaddu la nuy wute, waaye du jëf. Commune ba mu amee léegi nun mosuñu cee am dara. Te lii ma wax mën naa ko waat. Damaa defee nag ne est-ce que maam góor ndax mos naa tiim nit mu dee mu koy suul, mu xam ne moom de foofu lay mujj. Jullit day wax waxi ndëgg. Te lii may wax nii sama ndijoor laay gégenoo. Billaahi wallaahi taalaa defaluñ ñu dara, amunum ndox, 5 kilomètre la ñuy root. Man mii nga xam ne sàmm la, maa jiite commune bi, maay président maison de éleveur. Kon lu ma la wax ci ndox xam naa ko. Bu dee bu samay nag màngut, bët bu set 6 barigo laay root, maa ngi koy roote ji mbab. Bët bu set mbaam yi dee nañu, may jënd rek. Sama morom noonu, te am na fa ñuy root par 6 barigo, par 10 barigo. Kon nun amunum ndox. Indi wu fa tiwo, benn tiwo bi nga xam ne moom la ñu naane mu jóge diiwaan. Seere naa ci magu borom Tuubaa ne sëñ Mor Tindodi moo ko joxoon sëñ Touré mu jóge Mbadianeem. Moom diiwaan la wax. Tiwo bi Mbadianeen la jaar, sëñ Mor Tindodi moo ko fa yóbbu. Moo dimbalewaat it waa Mbéyeen ci kaddu sëñ Touré indi ko fa. Tiwo boobu maam góor mi nga xam ne mooy ancien président communauté rural moo ko indi ba mbab. Kon moom lu mu def li ñu naan ci lamp courant dina am. Ba fi Aliou Niang jógee léegi dara benn poto lamp teguwu ci. Ba Aliou Niang nekkee ACR la lamp gëj a takk, jéem mu ngi koy jënd itam, kon këram la koy def, waaye defaluñu ko nun gox bi. Te it man Ndiaw Diagne maa ko wax, te it lii du sama jikko, dafa wax lu dul dégg ma bëgg koo weddi. Bëgg ngeen xam ne nag Sénégal gépp la waxal. Mag nag boo ko sosalee di gone war na koo mën a weddi. Li ma war a moo waat mooy li mu wax dara amu ci. Bëgg na nag palaasam yàgg, bëgg na palaasam baax, waaye na ko waxee dëgg te na ragal Yàlla.
Dama dégg ñu ne dafa wax ne ndox moom ñoo ko jëlee diwaan Sylla ba indil ko waa Touba Mbéyeen. Loolu moom amut, ndax ñun sunu ndox suñ mu tundoo di la Sëriñ Touré Sylla waxtaanal. Boobu moo nekk xalifa suñ ma paati Sylla. Bi mu waxtaanee ak moom Mu ne ko bu soobee Yàlla ndox mi dina dem Badiane te dinaa ci taxaw ba mu ñëw Mbul. Sëñ Mutu Ndoodi moo ñu ko indil 2014 bu ma juumut. Yaakaar naa ne bi mu ko fa indee tim, ci li nga xam ne mën naa koo seere mooy maam góor sénateur boobu moo fi ne. Maam góor moo ko jëlee Touba Mbéyeen ba yóbbu ko ci gent moor buuba di ci tool Baay Alla Samb. Loolu mën naa cee seede ci lu ma xam. Daaru Xadim it mën naa cee seede ndax sama dëkk ñu jaay la. Yaakaar naa seenum ndox it maam góor moo ànd ak ñoom ñu dem ci sëñ Cheikh Saliou, moo leen dimbalee bañ mën a amum ndox. Te ndox moomu biñ ko baaraaslee ci di dàng seen ba tey taxut ñu naan guddi, naanuñ bëccëg. Bawde leer na ma ne am nañu at moo xam ne 2 at yoo xam ne suñ dëkk Touba Mbéyeen la ñu rootee. Kon buñ ne ndox ma mën na lépp mën na, loolu amut, wax ju leen neex dong la ñuy wax. Leneen li ma ci dolli mooy ñun waa Touba Mbéyeen suñ bopp moom gisuñu ko ci président communal lu dàng seen depuis ko ACN yoree léegi. Ndax bi nga xamee ne ACN yor na kii bi président beeg léegi, wax dëgg Yàlla maire beeg léegi, ñun gisuñu ñu indil ñu courant, amuñu santé, am ndox mi ñu amit bu du toon suñ mu tundoo dee du ñu naan. Ñaareel bala ca doole case de santé mbab bi ma dégg muy wax, Malick Oumoul moo nekkoon président bi, maa nekk vice président bi. Ma ne ko ginnaaw bu ñu wàccee ciment lépp ci seen dëkk lañ koy wàcce, te xëy na du ma mën a jóge suñu dëkk ñëw di ko saytu. Sama rakk nga saytul mbir ma. Yaakaar naa nee na moom liñ ci wax, liñ fa wàccee ci ciment bi jëm ci case de santé bi 4 tonnes la. Loolu la ma wax, moom moo doon bind, moo fekke. Te yaakaar naa case de santé bi budget bi ñu waxoon bu fekkee ne noonu la demee, du loolu la tollool, kon matut case de santé. Ñun daal fajuwuñu, wax dëgg Yàlla, bu ñu naanee diiwaan lañ ko jëlee. Kon maam góor Penda lii mu wax dara amu ci, wax ji ko neex dong lay wax.
Ndax dañoo dégg loo xam ne lu doy waar la, te kenn ku ne xam na ne séeréer amul caaxaan, séeréer jege caaxaan, caaxaan faaxee, caaxaan baaxul. Li weer to woor, képp koo xam ne dëkk nga Bawde, xam nga ne 2 at ngi nii yoo xam ne topp na ay weer, billaahi wallaahi naanuñu. Dañoo mar, dañoo son, dañoo dee, dañoo tayyi. Ay waa jile a seen yow mi communauté rurale Dang Sène, danga war a xam ne mbaam gàtt na waaye ci jur gi la. Bawde li waral ñu naa ko kër gu mag yàgg na fi. Képp séeréer gu dal ci li wër foofu, Bawde nga cosaano, Bawde nga daloon ba jóge fa dem Sampangale. Bawde mooy kër gu mag, moo waral ñu naa mbin maak. Kon dama boo ngeen xam ne mar nañu, son nañu, to maam góor dégg nañu nga wax ba tudd Bawde ne ñàkkuñu ndox, te wallaahi ñàkk nañu ndox. Xew wi ma amal gal barke dem rek mu nga xam ne ceet sama doom moo doon ceetal. Dañoo manqué woon ndox, dama ab ay fos, 12 fos ab naa ko yoo xam ne dañ doon rooti ndox di ñëw ba fos yi sonn, ma jël oto sol ci gasoil, ab ay giri gar ci kii ma ab leen ay giri teg leen ci oto bi ñuy rooti ndox di ñëw. Kon képp ku wax ne waa Bawde am nañu ndox, loolu waxoo li am. Te ñi nga xam ne ñooy seere robinet dang bi, bi xew yi jubee te mu wer ma ne mbooloo dina fi bari, dama leen a woon damay ñaan ndimbal, bu doonte damay fay xaalis ngeen dimbale ma ba ndox bañ fee manqué. Bu dee damay am lu ma jox ngeen jàppale ñu ba ñu mën a am ndox, dimbale leen ma ba xew wi ñu mën cee am ndox. Waaye wax naa lu waaye taxul ñu am ndox. Ñun daal sonn nañu, dee nañu, tayyi nañu.
Politique ma. Bu doon damay politique, mën na maa wax leneen ci commune bi loo xam ne lii day indi fitna. Waaye nag mag laa, dama ne leen daaw ma wax lu indi fitna, daaw ma ko def, rawatina bi ma demee siyaara ji yonente bi sallallahu taala wa sallam ba ñëw. Ñaanatuma Yàlla waxal nit loo tax ñu di ko fitnaan. Moo tax li ma xam ci commune bi, li ci dëng lépp ak lu ci jub, dama ci teg sama tànk. Waaye nag lii ma jàmbat, jàmbatuma ko ngir sama kër, jàmbatuma ko ngir sama bopp, dama ko jàmbat ngir dëkkandoo yi ma dëkkal, gis jafe-jafe yi ñuy dund, moo tax ma wax ko. Ci biir ndox mi ci laay jëkke. Yéen Sénégal, na ngeen xam ne ndox mi Touba Mbéyeen di naan, sëñ mu tundoo di moo jokkoo doomi baayam sëñ Touré Sill, ñu xëcc ndox mi diiwaan, jaarale ko Mbadianeen, mu ñëw Touba Mbéyeen. Bi nga xamee ne ñëw na Touba Mbéyeen ay 2009 xaw ma, maam góor booba mooy président communauté rurale bi. Conseil yëpp mën nañ koo seere, ñu dem ñu am fond de concours, may leen balaa ñoo wax ci fond de concours bi dara, Mbab daa am ndox, ndax village yëpp ndox dem na ca pénc ma. Ñu di ko xëccoo, di ko xëccoo ba fee sous-préfet bi ne leen li Samba wax dëgg la, au lieu kon 2 millions yi muy laaj, jox leen ko 2 millions 500 mille. Maam góor a ngi nii, maa ngi moom ak Bayo Kan plombier bi mi ngi Njaaréem, mën nañ koo woo, noo ànd dem Touba jënd matériel bépp indi ko Mbab, xëcc ko ba nga xam ne fa ndox ma yam ak dëkk ba ay 80 mètres la war a doon, ñu yemale ko fa. Kon moomu ndox buñ ne ñoo ko jëlee diiwaan indi ko Mbab, loolu waxuñu lu nekk.
Man nag li may wax, weddi dañ ne du ragal bañ tuuma la. Damaa bëgg ñu xam ne maam góor lii muy wax moom 2009 la mos a dugg ci conseil rural. Courant bi mu fi am Aliou Niang di ko fi indi dub conseil. Ndox bi ñu ko yóbbu ay ngéy ngéy ak layaabe ak i ceey, booba dub conseil, booba xamut ci politique dara. Man na commune bi am naa ci 25 at conseil, xaw ma 30 at. Kon lu fi def ci commune bi xam naa ko. Li ma wax léegi nag mooy duutuma wax luy indil ni fitna. Gis nga ndoxum Daaru Xadéem, PNDL lañ ñu jox 30 millions. Booba bu dul woon ak Daaru Xadéem ak Touba Mbayeen, bu dul woon ak Daaru Xadéem ak Tamaaka, PNDL booba day niil. Yéen conseil yépp yéen a ngi may dégg, booba commune bi mënu cee def 100 000. Daaru Xadéem lañ dem, ñu ànd ak ñoom dem ci sëñ Seexam sëñ Saaliw, mu takk 1 million jox leen. Ñu dem Tamaaka, ñu takk 1 million 500 mille jox leen. Ñu tibb ci kees ak forage bi 500 000. Kon bu dee commune bee ko def, bu dee ASA ko def, 100 000 la ci def. PNDL booba bu dul woon ak Daaru Xadéem ak Touba Mbéyeen, bu dul woon ak Daaru Xadéem ak Tamaaka, PNDL booba day niil, te kon duutu na am PNDL. Kon Daaru Xadéem ak Tamaaka, ginnaaw bu Yàlla wéyee ak gouvernement bi, ñoo jox seen bopp ndox, ndax bu ñu amutoon contrepartie boobu duñu am ndox. Ginnaaw bu loolu wéyee, courant kero fi àll yu ñang jógee ci ASER rek léegi, man de gisuma lu mat 10 poto yuñ samp ñu ne courant la mu jëm ci dëkk mbaa ci kër. Lu dul lool nag, nun suñ ñeenti village yee nun dafa mel ni dañoo bokkul ci commune Dang, ndax gone yi sax dem nañ ba ne dañuy fipp dem Ndindi ndax mer. Ma ne wax ji déggaluma ko maire, dugaluma kenn, Macky Sall laa koy dégtal, na ko dégg. Macky, kere nga bëggee réew mi ak léegi, sa premier tour ak Ablaye Wade rek nga gagné bureau Mbab 60 %. Beneen élection bu ko moy, su dee yaay wate, gagné nga ko 70 % mbaa 60 %. Bu dee sab candidat la, gagné na ko 70 mbaa 60 %. Ñi la nekkal ci département Ndiarème nag di si wër élection yi, nañ xool bureau Mbab la nga fay am élection yu ñëw. Kon Macky Sall geesu nu. Forage bee nu am, keroog ñu koy natt bu gaaw ca guddi lañ woo meer ne ko dinañ natt forage Mbab PUDC. Waaye doom na ñuy waxtaan ci sutura ak teggin. Man boo ma joxee cër dinaa la ko jox, boo ma ko joxut dinaa la ko jox, ndax say waajur, ndax say ak say mag. Bëgguma weddeen teeg yow, waaye nag mag mu toll ni man di sa nijaay, su ma waxee bala nga koo weddi, gëstul ba xam lu leer door koo weddi. Macky Sall geesul ñeenti village yi muy Touba Mbéyeen, Mbab, Tamaaka, Daaru Xadéem. De village bi laa wax, amoo yi door a ñëw. Bu ne fa mu jógee sëfi bërigo ak bi dong mu taxaw, ñu laaj ko foo jógee di root ndox ak ñaata weer, yaata at nga ko def. Sunu soon bee moo fi gis des nit ñoo xam ne ni dañuy fa sëf ndox 3 kilomètres, 4 kilomètres. Te ku ko weddi, yow maam góor mi ko weddi, sàkkal délégation bu la neex nga ñëw ñu natt diggante yi. Ah, kon nga xam ne nun lii nu wax am na, wax lu ko ngir politique. Bu ñu doon wax ngir politique, mën na noo wax loo xam ne lii day indi fitna ci commune bi, ndax defe naa commune bi xam nañ ci lu bari. Depuis ba ko maam góor jëkkee yor ba mu ñëw ci as ba bisab tey bii, mandat bii rek laa doonut conseil, te dama ne bugguma koo doon, te lu fi weesu xam naa ko.